الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki téléspectateur internaute yu Technique Pro, ñu ngi leen di dalal ci li nga xamante ni moom mooy seen émission Clin d'œil. Comme que tey nag dafa nekk premier numéro, ñu bëggoon ko def édition spéciale jagleel ko ki nga xam ni mooy Seydina Cheikh Ahmada Tijani, sama maam. Bu ko defee ma ànd seek ay invité yu am solo nag, ndax ay imam rek ñëw wër ak ay professeur ak ay encadreur. Ànd feek sama professeur encadreur, xam naa télépathie bi la sax, maa ngi moom dañoo xaw a déguisé wu tey, muy Mouhamadou Moustapha Seck di enseignant. Ànd fekk suñu imam, mu ko day bañ imam bi, suñu encadreur maam Mbay, jóge ba Dakar ñëw fi ngir Yàlla ak bis bi. Ànd fekk aussi suñu imam Issa, moom it jóge ba Dakar ñëw fi ngir Yàlla ak bis bi. Kon dama leen di dalal, jox leen kàddu gi ñu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. صلاة تعرفنا بها إياه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkale ci bis bu màgg bi ñu nekk. Xam naa waxe Seyda Aminta, di ko ziyaar bu baax moom tamit, di nuyu Oustaz Mambay ak sunu oustaz. Te dañu bokkal plateau sunu oustaz muy Oustaz Aïssa. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku ñu yàgg naw ci wàllu xam-xam. Aussi di remercier ñëpp ci li nga xam ni peut-être yiw bi nga xam ni boole nañ ñu ci, parce que nga fexe ba participer ci li nga xam ni mooy journée Maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, yiw la, waaw, parce que c'est sentir en posant sa pierre que l'on contribue à bâtir le monde. Donc di vraiment jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu àq ñëpp. Naa jiital ci nuyo bi sunu waajur yi nga xam ne ñoo fi toog te taaral sunu jotaay bi. Nuyu oustaz yi ma bokkal plateau bi, soxna Aminta ak képp ku ñuy suivre. Di leen jaajëfal ci initiative bi. Beneen bi it mooy boole biñ ñu ci boole, parce que am na koo xam ni noo bokkee ci moom rek baax na. Maam Cheikh dafa am jamono ñu bind lu xaw a ñaaw ci moom, ñu ne Serigne Moustapha le portrait craché de son père. Waaye mu tontu leen tontu bu simple, mu ne am na koo xam ne noo taqee ci moom rek baax na. Moo tax ñu leen di jaajëfal ci loolu. Bu ko defee dañuy nuyoo rek bàyyi Oustaz, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi fi daje, ñu ngi nuyu ñëpp, di ci jiital comme ni ko mbokk yi ubbi waxe, présidente séance bi nga xam ni moo modéré jotaay bi, macha Allah, soxna Aminta. Di nuyu suñu oustaz Moustapha Seck, di ko ziyaara bu baax a baax.
Di nuyu mbokk bi ñu àndal, Oustaz Sëriñ Babacar, di nuyu téléspectateurs yeeg ñi fi teew ñëpp, macha Allah. Vraiment di rafetlu initiative bi ak boole bi ngeen ñu boole ci tànku si yiw, ndax am na journée yoo xam ni bu ñu ko séddee ki ñu ko séddee ba noppi ni la kaay nga participer ci, mooy kaay jël si yiw. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ñu yiw bi ñun ñëpp, incha Allah. Xam naa loolu rek la ñuy jiital ci kàddu yi nuyoo, incha Allah.
Jaajëfal sama invité yi bu baax a baax, di leen kontaan aussi ci wuy si bu ñu wuy si, ndaxte mënoon nañ leen woo ñu gàntal. Moo tax dañ leen di jaajëfal, ndax am na koo xam ne ni ko mbokk mi waxee, bu fekkee da nga takk ci moom rek doy na. Waaw, ma séq ko muy imam, nekk aussi ku feeñ loolu ci wàllu arab, jàngale ak jàngale alquran, séq ko aussi ak sama encadreur imam. Muy dañu ko wax présenté wul, mu wax lu simple: taalibe Serigne Moustapha, amoureux de Mame Cheikh. Ma ne ko ni nga ëmbalee cofeel suñu maam, Yàlla na ko suñu maam ëmbalee cofeelam ci lu ëpp ni nga ko ëmbalee cofeel, waaye aussi ëmbal ñu ko ñun ñëpp, incha Allah. Sama professeur aussi toujours disponible, muy imam Moustapha. Mu mel ni comme ni ñu ko waxee, ngeen nekk ci seen première émission Clin d'œil, tey édition spéciale Mémorial Maktoum, muy rendre mémoire ki nga xam ni moom mooy Mame Cheikh Ahmada Tijani, ndaxte jóge na fi, waaye comme li mbokk mi wax rek, c'est le docte qui brille par son absence, hal xaaba man sakanal quluba xalila, ndaxte chaque jour mi ngi fi di teew. Waaw, mu mel ni ma ànd seeg ay sponsor yu am solo aussi, ku ci mel ni waa AKBS, ku ci mel ni waa Yaru Yeewu Couture, ku ci mel ni waa Yaru Yeewu Couture, ku ci mel ni aussi ñi nga xam ne ñooy defar jus yi, muy Bokk Jom, ñëw sponsoriser li nga xam ni moom mooy bis bi. Ku ci mel ni Almuxtaar multi service ñëw aussi sponsoriser li nga xam ni moom mooy bis bi. Moustapha Business aussi kenn fàttewu ko, ndaxte moom aussi nangu na ci li nga xamante ni ñoom ñooy sponsoriser bis bi. Kon sponsor yooyu yëpp dañ leen di jaajëfal. Xëy na bu ci kanamee daañ ci gën a ñëw indi li nga xam ne moom mooy seen contact, yéen ñi nga xamante ni ñëpp yéen a bëgg di jokkoo ak ñoom, incha Allah. Mu mel ni tey dafa am ku ñuy waxtaanee, koo xam ni dafa dund ñëpp di ko bàyyi xel, waaye aussi mu dem ñëpp di ko bàyyi xel, ndax demul, mi ngi fi ba tey, ñu maam Cheikh Ahmada Tijani Sy Al Maktoum, sama maam, sunu maam, ah waaw, suñu maam, ndax am na koo xam ne ku ne xaj na ci moom. Waaw, suñu maam, tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, waaye comme que dafa di nit koo xamante ni c'est un citoyen universel, nekk nit koo xam ni aussi waxtaan ci moom benn bis wala at sax doyul, ndax dafa mel ni géej, te booy wax ci moom dafa mel ni ki jël poussé samp ci géej ga, toq la nga jël rek, moom rek nga mën a wax ci moom ba ilal abad nag. Moo tax tey ñu wut ki ci quelques points ci li nga xam ne moom mooy ci maam Cheikh, mu dellu ci parcours éducation am, éducatif am, dellu ci parcours politique, waaye dellu aussi ci bindam, ndax maam bu bindee boo fa dëgg Yàlla da ngay mujj yéemu. Waaw, ndaxte grand poète yépp yéemu nañ ci moom, te mooy la mu waxoon Senghor: waaw, tu n'es pas un poète, te ba muy mer, waaw, parce que ay conneries rek ngay bind, waaye man poète laa. Li tax mu sañ ko wax nag, dafa fekk ni waaw, am na lu ko ci Yàlla may. Mu mel ni fa la ñuy tàmbalee, ñu wax maam, wax jàng, wax jàngale. Maam Cheikh boo ko tuddee rek, jàng ak jàngale nga ciy teg. Waaw, kon damay tàmbaleeg sama encadreur maam ci maam Cheikh. Ñu wax maam Cheikh ak éducation, te bu nee éducation ci ba ngay ndaw lay tàmbalee. Parcours boobu ñëwal ñu ci tuuti, ñu xam maam ci parcours am, côté éducation am, parcours mu dellu ci daara ak scolaire, parce que ñu bëri dañ naan peut-être maam fu mu jëlee li muy làkk ci français yëpp, te moo ko sax dàq làkk ñaka la ñaka nàmp. Waaw, imaam, ñëwal ñu foofu.
Waaw, xam naa ñu jaajëfal la ci question bi nga posé. Maam Cheikh Ahmada Tidiane yombul nag di discuter ci moom ndax turam Al Maktoum, wante dañu gëm ni rek dañuy gunge Li nga wax sànq, lam yashcuru fi xiyaabihi fi xabrihi hal gaaba man sakana alxuluba xalila, dañ gëm ni jugu fi. Bu delloo ci wàllu njàngam, mës naa dégg ci Cissé Jinge mu ni ki njëkk a teg alluwa ci poojam mooy Soxna Astou Kane, parce que nag Soxna Astou Kane nekkul woon n'importe qui, nitu daara la woon. Ndax say waajur ni ñu mel dafay impacté ci sa yar, te daf leen tàggee loo xam ni du ma indi sax lépp. Ca fa bi asaf fi tayihi asafaan wa xuznun iza qaddartahu xuznaan wa taxta muzabil wajhi wal wajhu abisu, mu ne leen darixaani fil ixsaani yashtarikaan. Loolu rek doy na, darixaani fil ixsaani yashtarikaan. Moo tax maam Cheikh bu ne wama xaajati illa irtiqaau wa ixsaan, di nga ko mën a comprendre. Donc soxna Astou Kane moo ko njëkk a dalal alquran. Wax na moom maam Cheikh ci benn interview bu mu def ci rajo Sénégal ak mbokk bu ñu doon wax Alou Alsane Ndiaye la tudd, mu ni ki ko njëkk a jàngal alquran mooy góor gi Ibrahima Dieng. Góor gi Ibrahima Dieng moom xaritu Sidi Ahmad la woon. Sidi Ahmad dem dénk ko Serigne Babacar. Donc jàmbaar la woon, ñu jox ko ko bi mu nekkee ndaw. Ci benn gàmm bu mu def 78, dégg nañ mu ni dama ferum soow rek ñu jox ma El Hadji Abdou. Donc El Hadji Abdou bokk na ci ñi ko jàngal. Nettali na ko ay bés rek ne ko gunge ma Guinguinéo, ñu dem defal ko tarbiya. Participer na ci façon bu am solo ci éducation maam Cheikh. Wax nañ ni sax bu njëkkoon làmminam setul woon, mais El Hadji Abdou moo ko defar, maanaam maxaari bu set El Hadji Abdou moo tax mu am ko. Parce que am na ñoo xam ni ci ñi daan ko jàngal, dégg ngeen mu ne tukulóor bi daan ko wax ijaajul ji lañ. Bu ko defee yooyu yëpp, yàqu-yàqu yooyu yëpp amoon ci seen njàng, El Hadji Abdou moo ko defar. Am na kuñ ci mën a wax ku tudd góor gi Mama Lo, jàngal na ko, def na bayit bu am solo ci moom. Ci sa jinge laa dégg mu ni bi mu jugee ci voyage am bu yàgg boobu, ci bayit yi mu bind liir na ci benn bayit bu mu jagleel góor gi Mama Lo: falama ataana naaxyu wal xusnu xat amma ila naasi is amsa ila xabrihi mamma. Bayit boobu góor gi Mama Lo la ko jox. Am na ku ci tudd Cheikh Ndiaye ma bay, tudd na ko sëñ Saybatu. Am na naar bu nekkoon bu jóge woon gànnaar bu tudd Mouhamad Yaxya, nee na jàngal na ko. Wante ñooñu biñ ko formé ci alxuraan, nga xam ni à l'âge de 14 ans rek mokkal na ko. Ñi mottali tarbiyam dëgg dëgg dëgg, Serigne Babacar Sy la, Serigne Alioune Gueye, parce que dafa am moment boo xam ni soxna Astou Kane sax moo def intervention pour Serigne Babacar Sy jël leen jàngal leen. Bi ñu ñëwee moom it ak réception yi mu daan def ak jotam yaatuwul, mu jox ko Serigne Alioune Gueye. Moo tax wa kuntu lahu habiban bal sadiqan bi zillil ilmi aw fi kulli xëy. Ara moo ko boole woon nag. Bu ko defee mu bëgg daara, sëñ Aliou Gueye bëgg daara, donc jàppale na ko. Daan na wax ni daan naa ko questionné, di ko questionné, di ko questionné ba mu mer. Sëñ Alioune Gueye, environnement bi mu nekkoon it, environnement bi mu nekkoon, parce que diggante Ndar, Kaolack, Dakar, Tivaouane la ni ci benn xasida: zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna rifqan wa kaana al huda fi kulli qaati. Doon na décrire moom ci wàllu xam-xam environnement bi mu nekkoon, ba koy méngaleeg sax Bagdad. Mu ni Bagdad moo nekkoon université, kër goo dugg nekk faculté. Mu ni woon Ay jamono noonu la meloon. Di wax mag ñi seen spécialisation, da nga daan dem ci kii mu jàppale la ci luxa, kii fiq, kii ci lii. Bu ko defee nag ñu ne bu ñu wàccee nag jubali Sëriñ Babacar Sy mu defal leen synthèse. Donc Sëriñ Babacar Sy nag jàngal na ko dëggantaan. Pour tënk, bu delloo ci côté français bi, autodidacte la, duggul école, donte arabe bi nag la jiitoo, comme ni mu ko taggee: luxatun atat min xadratin xudsiyatin wa lisaanu kulli muallimin yaxkiina. Parce que Senghor daf daan ko wax ni naan ko français c'est la plus belle langue. Mu ni ko parce que dafa jàngul arabe moo tax, mais bu jàngoon arabe dina xam ne arabe du moroomu français. Mais teewul dem na jàngi ko. Problème boobu it dafa am ku ko régler, problématique bu jàng français, muy Cheikh El Hadji Malick Sy ak Serigne Babacar. Parce que bi tubaab bi ñëwee laaj ko pour ñu dem école française, Cheikh El Hadji Malick def ni leen: Babacar mii de, su ngeen ma ko laajoon ma jox leen ko. Mag ñi ne lu tax? Mu ni parce que jiitu naa leen ci moom. Donc problématique boobu Cheikh El Hadji Malick moo ko réglé. Donc pour mu dem jàngi arab posé wul woon problème. Wax nañu ci di daan ko jàppale ci langue française, bokk na ci ku ñuy wax Moussa Mané, benn directeur école woon bu nekk ci Tivaouane, daan na ko jox ay cours. Am na ku ñu ci tudd, ku tudd Boubacar Gueye. Ñoom ñëpp daan nañ ko jàppale. Nee nañ demoon na ba inscrit ci labbe église bi pour di jàng français. Loolu lépp bokk na ci yitteem. Soxna Asukan sax daan xaw a am ay souci ci fi mu dem di jàngi. Donc ci côté yitte, jàmbaar la ci woon. Demoon na ba am ci niveau boo xam ni moom ak ñi koy jàng daanaka sax ñoo yem. Mës na ci jaaxal Bachir Kunta benn question bu nga ko mës a posé ci benn interview bu ñu doon def. Sëñ Cheikh wax baatu azl, mu ni ko azl noo koy firee? Mu ni ko c'est l'art de savoir se satisfaire sans pour autant déposer un germe. Ci façon bi mu doon définir yenn baat yi ci koo xam ni demul école. Donc loolu it du lu ñuy jaaxal, parce que sëñ Babacar Sy it moom it noonu la maîtriser woon langue bi, wax nañ ne interprète la woon. Donc daal ci façon ramassée, jàng na te jàngam mag ñi nangu nañ ko. Dafa am benn naar bu tudd Mouhamad Ali, ci benn échange bu mu doon def moom ñoom ñaar, Abdou moo yónni woon góor gi Baba Njong ak góor gi Moussa Niang, bi xudumi xil lay wafa, bi xudumi xil lay zil wafa. Ci échange boobu ñu doon def, bi mu demee ba séduire ci Mouhamad Ali, daf ni ko in rumta nadban shaa'iran mutaaddiban talxal jabini su may daxan mifdala. Mu ni booy wër sang daal koo xam ni shaa'ir la, poète, ba pare nekk littéraire, boo ko gisee bég, mu nekk kilifa gu mat, ba pare mifdala nekk làq ay ngëneel yu bari. Mu ni boo koy wër nag, fa alayka bi Cheikh Tijaani innahu jamaa al masaila la yaruddu suala. Kon loolu mooy wane ni jàngam yar nañ ko piir, te yar bi sotti na piir. Loolu rek lañ doon ci indi, ngeen baal ma.
Am na solo, macha Allah. Mu mel ni kon c'est pas pour rien nit ñi naan hashtag le littérateur au CV richissime. Waaw, c'est pas pour rien nit ñi def wax loo littérateur do. Waaw, wax ni aussi ci li mu wax léegi nii, jàngam loolu la tënk. Mu mel ni balaa may ñëw ci professeur, damay ñëw ci imam. Waaw, wax na léegi ci fi mu jaar, fi mu jàngee, waaye aussi wax na ni autodidacte la ci français bi mu làkk. Te pourtant yenn saa yi su ma gisee ay mots am sax damay dem seet dictionnaire, parce que am na mots yoo xam ne dama naan xanaa tey laa koy mës a gis. Ma dugg ci li nga xam ne moom mooy bindu maam Cheikh balaa may dellusiwaat ci idi. Waaw, maam Cheikh yenn saa yi dafay bind nga liir, bu fekkee da nga ko teg ci aaru rek naan lii ak lii, ba fekkee sama genre gi nga xam ne miinuñu ko, da naan waa lii ndax waru woon nekk fii, wala ndax lii waru woon nekk fii. Waaye technicité bi bindam am, respect bi mu respecté côté versification ci arabe, ñëwal ñu ko technicité v ci bind gi muy bind, technicité bi mu am. Waaye aussi nga duggaale tuuti ci bax yi nga xam ne da koy faral di utiliser moom maam Cheikh.
Tabarakallahu, ñi ngi am kontaante ci question bi, di rafetlu it développement mbokk bi. Vraiment, Serigne Cheikh symbole la ci li ñuy tudde al adabul arabi, li ñuy tudde littérature arabe. Daf ci def lu nekk. Xam nga sax, boo ñu ko mayoon ñu remonté tuuti ci ayaamul arab. Xam nga littérature arabe dafa def benn tracé bu gudd, commencé ci asrul jaahili, te ñoom Imrul Xays ak ñoom Naabiga ak ña ca des. Mais ci biir tracé boobu dañu jàngale lu ne ci wàllu wax, ndax Yàlla may na leen ñu préparé luxal arabiya 6000 at avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci lu nekk. Te booba ay arud yi amagul, ay adab yi niñ koy jàngale, ay naxu amagul, mais ci règle grammaticale lañ koy teg, waaye dañuy sàmmonteeg bayaan beeg mantiq beeg yi ko war a tënk yépp, dañ ciy daan bàyyi xel. Ba ci asru dahabi lil islam, ñu gën a valoriser langue bi, Yonent bi gën ko wutal ay garde-fou. Pratiquement sax ci bi mu fi jógee lañ gën a gis résultat boobu, parce que gis nañ ci jamono abbasi yu ne yeeg amawi yu ne yi, liggéey nañ lu ne ci al lugha al arabia. Waaye ci biir production boobu ñuy faral di présenter, ñu tudde ko al intaaj al fikri, xam ni adab moo ëmb li ñuy tuddee poème, poésie, xam ni dañ koy natt ci ay awzaan, ay balance yi ñu koy peser, di ko tëgg ci ay baxar, donte dinañ ci ñëw, di ci dugal ay istiaara ak di ci dugal ay majaaz ak di ci dugal ay tashbih ak yu mel noonu. Serigne Cheikh dafa bokk ci ñi nga xam ni ñoo raw ci côté boobu, ndax ci ash-shi'rul arabi, xëy na du ñu am temps pour ñëw ci définition yeeg yooyu, mais poésie dafa am benn art bu ci Yàlla def, ndax ku nekkul artiste mënuloo way. Damay dégg suñu mbokk daara Oustaz Samba, suñu imam, di wax ni ku woyul nay waye, maanaam way bi ñoo tuddee ñor, faaw nga am an nudjul aqli pour mën a way, mais faaw nga nekk it artiste, faaw nga mën a wasf, ndax dafa bokk ci anwaa yi nga xam ne ash-shi'r am na ko. Léeg-léeg ñu def wasf, léeg-léeg ñu def hija, léeg-léeg ñu def rasa. Hija mooy nga war a insulter kenn wala nga war a déstabiliser nit. Gis nañ ku mel ni Kaab ibn Zuhayr, bi ñu bëggee déstabiliser Yonent bi, dañ ko fay lu kenn xamul nu mu toll ci alal, di ko saagaal Muhammad, saagaal jullit yi, saagaal Alquran. Mu sukkandikoo ci technicité hija, xas Yonent bi ba jarul dara ci kaw suuf, ba mu neenal deretam. Li ma tax a jóg du sax histoire bi, mais la ca xew ak ni mu ko rectifié waat. Fa mu defoon hija, mu def fa rasa, mu astaghfirullah, mu def fa madh. Banat suaadu fa qalbi yawma matbul mutayyamun israha lam yufda makbul. Mais li ci am solo mooy ci adabul arabi boobu, Serigne Cheikh jàngale na ci lu nekk. Boo demee ci xasidaam yi, xam nga buxuur yi ñuy waye 16 baxr la. Serigne Cheikh dafa not yépp, te ku liir bindam te not al luga al arabiya, buñ la waxee ni la Serigne Cheikh dafa not baxri yépp, di nga ko nangu. Xam nga sax d'ailleurs ci benn xasidam bi muy wane dimension intellectuelle am, wane na ni man sax duma am takalluf, maanaam di am benn coono ci bu may jéem a def shi'r pour xawaafi yi, may xool ban xaafiya lay utiliser fii wala ban mustalahaat, ban concept lay utiliser fii, parce que xawaafi yi dañuy jëkkantu, ku ci ne naan ma jël ma. Kon wane na ni ci wàllu ash-shi'rul arabi wala al adabul arabi, Yàlla moom moo ko ci defal don bi nga xam ne moom la ko ci defal. À la fois dafay wasf, mais ci biir partie bi muy defee wasf, léeg-léeg ci lay defee madh, ci lay defee ay tawjihaatam. Mais bala ma sore ci loolu, tudd nga sànq yan façon baxar moo ëpp ci yi muy faral di bind. Xam nga baxar yi am na ñoom ay tawil ak basit ak Rajas ak waafir ak kaamil ak ya ca des. Mais pratiquement ñeenti baxri yi, boo xoolee mbindu Serigne Cheikh yi, moo ci ëpp. Baxru tawil dafa am ay awzaan, xëy na bu ñu amoon temps ñëw ci, mais yaakaaruma ni dinañu ko permettre. Am lu ñoo wax baxrul waafir, am lu ñuy wax baxrul basit, am bu ñuy wax baxrul rajas, comme yaa rabbi fajal lii bi ardi bulali. Boobu rajas, léeg-léeg bu ñuy jàngale yu mel noonu la ñuy utiliser. Moom la Maodo utiliser bi muy jàngale ci xantaratul murid, astaghfirullah, ci faki xantara la, waaw, xantaratul murid, bi muy jéem a interpréter taalimul mutaallim, arjusatun taallati faraidi zarnuji xays xallati. Waaye bi ëpp ci yi ñu gis ci li Serigne Cheikh bind, baxru kaamil moom daanaka moom la gën a notal ci ay mbindam. Te boo demee ci arabul arabi dañ ko tagg, parce que dañu wax ni baxru la boo xam ni xadiisan wa qadiman, ku masa di tagg nit wala ngay wasfu loo bëgg nit ñi bàyyi ci xel, baxru kaamil ngay utiliser, ndax dafa mët. Maam El Hadj Abdoul Aziz bi muy way Serigne Babacar dafa ni ko comme damay way ku mat, te baxru yëpp kaamil la ci gën a mat, kon naa utiliser baxrul kaamil. Ma tax Serigne Cheikh bi muy way turandoom fa ilayka yam na Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani, kaamil la utiliser. Bi muy tagg suñu borom ci taahat bi nuuri jamalika al ahlaam yaa man huwa al xallaaq wal allaam, baxrul kaamil la utiliser. Ba ci yeneen qasida lu ci mel ni algarbu asbaha alaman majnuna wa gada bi shakli jununihi maftuna, parce que baxr bi moo am particularité. Xëy na yooyu incha allah bu ñu ñëwee ci beneen question bi, jombul dinañ ci gën yaatal. Xam naa ñu tënkandi foofu rek.
Waaw, mu mel ni am na solo li mu wax ci bindu Maam Cheikh, ndax koo xamante ni sa dimension dafa ëpp jamono, kon sa bind aussi noonu lay mel. Mel ni damay ñëw ci sama professeur, parce que mbokk mi dafa wax léegi ci Maam Cheikh, environnement bi mu ñëwee, bi mu nekkoon, mooy waral li mu judd rek nàmp ci xam-xam. Waaw, mbokk mi ñëw feddali ko ci bind yi. Mel ni ci environnement Maam Cheikh boobu noonu tax ba parcours am yëpp di ko wane, moo tax ñu naan Maktoum. Ndax mën nga ci ñëwal tuuti balaa ñuy continuer, incha allah?
Waaw, jërëjëf Seyda Aminta. Vraiment li oustaz yi indi sax doy na daanaka ci partie éducation ak domaine littéraire. Mais xam nga da nga ko wax léegi, c'est-à-dire Maam Cheikh dafa nekk nga xam ne il est inqualifiable. Pourquoi? Parce que il est incomparable. Xam nga dafa yomb ci nga qualifier nit, nga dëkkale ko wala nga dëkkale ko ak nit. Moom du yomb nga ni bu ma xoolee diw daf may fàttali Maam Cheikh. Tey mën nga ni bu ma xoolee Oustaz Issa, wax dëgg Yàlla, daf may fàttali xam-xamu Maam Mbaye. Mais amul koy xool ci jamono mu lay fàttali Maam Cheikh. Raison pour laquelle il est incomparable. Daf ko bind mun yushabbihuni bil ba'di kullu mushabbihin wa min zalika tashbih qalbi yar'ad wa kuntu arani nashi'an mutafarridan bi axlaaqihi aw qultu li ana Ahmad, ana Ahmad, fa wallahi qad summitu bil alami alladi yuxassisuni fadlan bihi atafarradu. Atafarradu boobu moo tax il est incomparable, donc il est inqualifiable. Mais nag heureusement lii tax mu yomb, il s'est qualifié lui-même. Xam nga le fait mu ni ma mantiqun illa wa duna taaquli, ma ibratun illa wa duna bayaani, mu dem ba naan wa badaa'i tabqa ala al azman. Lii ci la bokk. Plateau bi dafa bokk ci wa badaa'i tabqa ala al azman. Donc kooku vraiment il est inqualifiable. Xam nga bu ñu nee nàmp xam-xam, xam-xam lañ koy nàmp. Bon, certes nag duñ ci xóotu, parce que moom dafa am benn xususiya bu nga xam ni sañoo xóotu ci li mu nàmp, parce que ku ne xam na ni Cheikh El Hadji Malick Sy mooy maamam, Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu mooy way juram, waaye di collègue am.
Mais xam nga lan moo tax ñu ñeme wax baatu nàmp? Dafa am naar bu doon tiitaru ci kanamu ay doomam, ñu leen: "Awalu ihsaani ilaykum taxayuri", c'est-à-dire comme ku naan: "Ma première perfection envers vous, c'est d'avoir choisi pour vous la meilleure des mamans." Waaye moom dooni maman kese, Yàlla moo ko xàllal benn yoon, comme la ñu defaloon sallallahu alayhi wa sallam, xiyaarun min xiyaar min xiyaar. Donc namp boobu dafay jouer positivement ci li nga xam ni mooy entourage am. Mais nag aussi mu bàyyi loolu lépp, defaat benn effort personnel ci li nga xam ni mooy wàllum njàng. Moom la oustaz indi léegi, indi na ko ba wax wàllu autodidacte. Waaw, xam nga ku nga xam ni duggoo ci école ci li ñu xam pour jàng, mais boo làkkee tubaab, professeur université yi dañuy daanu. Nee nañu Académie française ñëw nañu këram décorer ko, ndax dañu yéemu ci li nga xam ni moom lay manier la langue française te jaarul ci li nga xam ni mooy école. Donc kooku loo wax ci li nga xam ni mooy formation moom, dafa am loo bàyyi, dafa am loo bàyyi bu dee ci cadre peut-être éducation.